TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Tey am mbégte lool ci jataay bu am solo bii nu daje tey fii ci Pay-Pay, waaye daje fi ci taxawaay ak jëfinu nit ku baax koo xam ni jekki di waxati ci moom day nuuru bari wax, waaye nag lu baax moom faaw kenn ku nekk wax ci. Sëriñ Sidil Moxtaar, noo ngi lay nuyu bu baax Mbakke, di la ziyaar, di la ndokkeel ci bis bii, di la ñaanal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala nga yàgg koo taxawal te dolli cee dajeeg ngërëmul sa wayjur bu baax wa, Cheikh Mouhamadul Makhtar Murid Sadix bu mag ba, waaye dolli cee dajeeg nag ngërëmul sa maam Serigne Cheikh Awa Balla yaa xafar zunub, waaye am ci ngërëmul sa maam Thierno Birahim, ndax ko am ngërëmam sikkiwul ni am nga ngërëmul Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba. Noo ngi lay nuyu bu baax Mbàkke, di nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yépp, di leen nuyu ci turu ñaari kilifa di nuru ñaari jëmm waaye di jënn jëmm, muy Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbakke moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Mouhamadou Awa Balla moom maam Thierno Birahim, waaye Serigne Mouhamadou Awa Balla moom Serigne Cheikhouna moom soxna moomi bintu Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi. Waaye di leen nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Mbakke moom Serigne Moustapha Massamba moom Serigne Massamba Bàcc Anta Ceebo, jàmbaari Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul, di caatum Xaadim Mamour Anta Seli. Wax nañu ko léegi, soxna su gaawaan ngi nii ci kaw toog teewal fi sëriñ bi, waaye sëriñ bi bi mu dem dane ko soxna soo ngi fi, waaye Sëriñ Mouhamadou Awa Balla yow teewal ma, mottalil ma liggéey bi, sa kàddu mooy sama kàddu, loo fi wax maa ko wax. Loolu nag bu ñu nee jëmm yi benn lañu, jëf ji ñëwoon mel na neen nu dul nii, bu boobaa ñi ko doon wax dinañ jaaxle, waaye Mbàkke yombal ngeen waxkat yépp, rawatina waxkat yi lu baax yi, ci li ñu doon wax lépp jëfe ngeen ko tey. Noo ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbàkke moom Serigne Khalil moom Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbàkke, nga xam ni woy juróom la Cheikh Mouhamadoul Fadel faye ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, teew na teewaay bu rafet, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. Alhaaji Serigne Sall Mbàkke moom Serigne Fallou Assa Dieye, nga xam ni ñoom ñi kenn ku ne ci noonu ci moom man ngaa jiite délégation Serigne Mouhamadou Awa Balla, waaye mën ngaa jiite délégation Serigne Cheikh Mbacke solution. Noo ngi am mbégte bu baax di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañu yëpp, bàyyiwunu kenn. Serigne Cheikh Assa Dieye moom Serigne Mouhamadou Makhtar noo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di nuyu itam Cheikh Mouhamadoul Mahfous gaynde borom Daarul Moxti, jël nuyoo kilifa jataay bii di lépp di Serigne Khalilu Rahman, bu ñu ko tegee ci seen loxo ñoom, ndax tey Serigne si dee xewle dana yegg ci Serigne bi. Waaye di nuyu baax Serigne Abdourahmane Diouf mi nga xam ni ñëpp bokkee ci borom Daarul Moxti noonu la ci bokkee way juróom ak Cheikh Maodo Makhtar bokk lépp, waaye nag mu jàpp loolu ci njaboot gi. Di nuyu Serigne Moustapha Niang mi dend ak Serigne bi ak Serigne Baye Diop, waaye di nuyu soxna Mame Faty Mbacké moom Cheikh Mamadou Makhtar ci turu njabootuk Cheikh Mamadou Makhtar gépp. Lii la ma sëñ Modou waxoon ni ma Serigne Cheikh Ahmadou Bamba moom Alhaji Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké, moom itam noo ngi koy nuyu bu baax Mbacké te di ko siyaara. Nii la ma Serigne Moraw Balla waxoon ni ma boo ñëwee nag mën nuyul kilifa yi fi nekk yépp, ni leen ku ci nekk kàddu gii may wax boo teewoon waruma ko woon a wax, waaye seen ndigal rek ci laa koy waxee. Serigne Sidi, Serigne bi ñëw na ànd ak mbooloo mu bari, ma lim ci tuuti, muy Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Koso Bousso, ànd na ak Serigne Modou Awa Balla ñëw. Serigne Modou Mbacké moom Serigne Mourtala moom Serigne Modou Bousso Dieng moom itam ànd na ak Serigne bi ñëw. Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikhouna moom itam ànd na ak Serigne bi ñëw. Waaye Serigne Mouhamadou Awa Balla moom Serigne Abdou Aziz moom Serigne Modou Awa Balla moom itam ànd na ak Serigne bi ñëw. Serigne Abdoulaye Mbacké moom Serigne Modou Kara Daba ànd na ak Serigne bi ñëw. Waaye Serigne Saliou moom Serigne Koso Bousso moom Cheikh Abdourahmane ànd na ak Serigne bi ñëw. Serigne Modou moom Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Modou Awa Balla ànd na ak Serigne bi ñëw. Serigne Modou Ndomba moom Serigne Koso Gànnaar moom itam ànd na ak Serigne bi teew. Serigne Modou Mbacké Samb moom Serigne Moustapha Absa ànd na ak Serigne bi teew. Waaye mboolem magi taalibe yépp.
Serigne Modou ànd naag ñoom ñëw teew. Baye Kara Ndaw mi ngi nee teew ci kaw. Baye Kara Dieng moom itam mi ngi ci kaw. Baye Koso Bakar Diop moom itam mi ngi ci délégation bi. Serigne Mahamadan Fall mi ngi ci délégation bi, ak ki nga xam ne mooy Serigne Dali Diouf ak Serigne Mayata Ndiaye. Waaye Serigne Cheikh Mbacke solution moom itam bi mu ñëw ci suba ànd naag mbokkam yépp di say bokk, nga xam ni ànd bu rafet ngeen ànd di jëmmal seen maam Serigne Touba Cheikhul Khadim, di jëmmal itam liggéey borom Darou Mouhty. Serigne Cheikh ànd naag Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Koso Gànnaar, ànd naag itam Serigne Abdou Lahad Touré, ànd ak Serigne Mohamed Silla, ànd ak njabootuk Cheikh Abdoulaye Lahad ak mboolem njabootuk Serigne Massamba gépp. Serigne Cheikh ànd naag ñoom ñëw. Kaddu yi ma Serigne bi yónni nag, kaddu yi cant la rek ak ngërëm. Wala fi dañuy wax ni lu am ren ba déwén mën na noo jàpp ni loolu day dëgg la. Sëriñ bi dee na ma léegi, nee na ma ñoom de dañoo xàmmee rek njabootuk Sëriñ Seexuna Mbàkke. Nee na xàmmee ci sa kanam, xàmmee ci sa loxo itam, nga taxawu leen taxawaay bu mat sëkk, doon seen mag, doon seen kilifa, waaye xoolee woo leen at ya nga leen ëppale, waaye Sëriñ Tuubaa rek nga leen jàppee. Nee nan ba ñu nekk Touba, Sëriñ Seexuna seen waajur wa teel a wuy ji maamam Seexul Xaddim, nee na ñoom rek nga daan jóge di ñëw di leen fekk Touba, di xam ci lu nekk, di leen saytu, di leen teg ci aw yoon, di ànd ak ñoom. Ànd boobu nee nañ mosoo cee dellu ginnaaw benn yoon. Yaa ngi leen di taxaw, yaa ngi leen di jàppale, rawatina nag bis bii tey daa ñëw gën a jëmmal lépp. Bis bi Mbàkke, wax naa la léegi ci biir bi fi kilifa gu mag ñëwee, ma ni la fi sa tur àgg, fi sa daywa àgg, amoon nga possibilité tuddee ko ku la neex Mbàkke, te kooku tuddee woon ñemewut a bañ a teg tànkam fii ci pay-pay, ndax yow ñëpp nee nañ siiw xamanteeg yow, waxuma la nga di leen woo sax ñuy toog di bañ a ñëw, ñëppay ñëw fi tey. Waaye nga dundal ak mbokk, feddali la woon démb, sàkku ci mbégteem mag ña, jël cër yii tuddee ko ki nga xam ne mooy Serigne Mamadou Awa Balla mii moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Modou Awa Balla, waaye tuddee ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha moom Cheikh Massamba Mbacke. Mani la nag Mbacke, boo doon diir jam nga, ndax jëmmi Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ni toolam bi li muy yaatu yaatu, góor yàlla mënta taxaw yëkkati tànkam loxoom ni lii ma ci bay ëppale naa aw laf wala waar Serigne Modou Makhtar Mbacke amut. Serigne Modou Makhtar benn bët la yor, Serigne Touba rek la ko xool. Benn nopp la yor, Serigne Touba rek lay déglu. Mooy avocat Serigne Touba, mooy défenseur u Serigne Touba, mooy ambassadeur u Serigne Touba. Dundam gépp ci défendre Serigne Touba ak liggéeyal ko rek la nekk. Tey nag jëmmi Serigne Touba ja, ñaari loxoom yam waxoon Serigne Massamba Mbacke ca nga jàpp tey yow Serigne Sidi Mbacke. Noo ca jàppee mooy Serigne bi dafa wax Serigne Moussa Ka muy bind Seex Bamba noon na Seex Masamba Cerno matu la diir mbagg ne raw nab xarnu, Cernoy loxol ndeyjoor ba, Masambaay càmmoñ ba, loxo bu nekk la muy jariñ borom ba. Ndeyjoor a koy leel bu lekkul faatu, càmmoñ a koy laabal bu laabut laatu. Serigne Touba moo ni sama ñaari loxo yii, benn bi mooy Cerno Birahim, ba ca des mooy Serigne Massamba Mbacke. Nga jël cër bii jox Cerno Birahim, ndax Serigne Mouhamadou Awa Balla, Serigne Cheikhouna, Serigne Modou Awa Balla mi njëkk a wutu Cerno Birahim. Nga yëkkati beneen cër ba jox ko beneen loxob Serigne bi, muy Serigne Cheikh moom Serigne Moustapha moom Serigne Massamba Bàcc Anta Ceebo caabu caatum Xaadim Mamoor Anta Sali. Kon jëmmi Serigne Touba ja jàpp nga ci ñaari loxoom tey Mbacke. Mbégte mii ngay wut nag, ku xam sa waajur lii rek la ko xamee, muy sàkku mbégteem Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Taam na ko Cheikh Mamadou Makhtar. Nit ngeen nekk ci àddina ñuy werante ku gën yomb na, waaye bu ñu demee ku gën ñoo bàyyi yàggan. Serigne Modou Makhtar zéro faute. Njabootam gii mu bàyyi jenn maala rek la ñu dégg, muy maala mag ay at yàllaa koy joxe, waaye du ñu dégg mukk maa la gën, du ñu dégg maa la ëpp xam-xam, du ñu dégg maa la gën a tegu ci yoon, wala maa la gën a dëggu, wala maa la gën a bëgg Serigne Touba. Koo ci gis ci ñoom lu at ya tuut tuut, boo bëggee jot ab xolom tuddal Serigne Touba, ndax deret ja dañ koo dond ci seen wayjur Cheikh Modou Makhtar Mbacké. Mu dond ko ci Serigne Cheikh Awa Balla, mu dond ko ci maam Thierno Birahim, waaye mu dond ko ci maamam nag soxna Faty Issa Diop mi nga xam ni moo njëkk a gëm Serigne Touba, gën koo gëm, gën koo rafet nu mu ko gëmee. Du samay wax, Serigne Moustapha Saliou ko wax. Nee na leetarum naxe ba mu ñëwee ñu ni Serigne Touba Cheikhul Khadim nekkatul jamono, Kenn rek ko gëmul muy soxna Faati Sa Jóob. Nee na la ñëpp gëm, ka ko gëmut moo gën a gëm. Sa maam soxna Faati Sa Jóob a gën a gëm Serigne Touba. Menn moom moo am cër yii, soxna Faati Sa Jóob sa maam. Li tax ma xam ni dangaa doon du bëgg Serigne Touba ci lay ñëw. Menn moom am ñaari cër yii, ku ko xam faneen na ma ko wax. Serigne Touba ku masaam ci ay leeram, mu'minatu maami Serigne Modou mii, muslimatu, maymunatu, maskuratu, xadijatu lay tuddee ay doom. Kenn ca rax muy sa maam soxna Faati Sa Jóob, ñu koy wax soxna Jóob Mbakke. Sëñ Daam Abdourahmane Jóob la, Abdourahmane Lo lañ ko jox, mu am ca Serigne Khalil Lo, mu am ci Serigne Cheikh Lo, moo jur Serigne Khalil Lo mi tey. Baneen cëre ngi boo xam ne sa maam soxna Faati Sa Jóob a ko am te bëgg Serigne Touba ko may, mooy wane da ngaa dond bëgg Serigne Touba. Menn moom 1907 décembre ca Thiéyène Jolof, moom la Serigne Touba woolu Daaru Manaan. Jërëjëf Mbakke. Moom la Serigne Touba woolu Daaru Manaan, mu jóge fa ànd ak Serigne Madoune Penda Diop, war ci gileem décembre 1907, mu yegg si Thiéyène Jolof. Soxna maam Faati, jërëjëf ci sa turandoo. Ba mu yegsee, 13 fan la def Thiéyène Jolof. Soxna Faati Sey, jërëjëf. Daal di génn, daal ne ala soxna si nu mu def? Ñu ne ko mbuy ji na boromam subhaanahu wa taala. Mu ni bu tàkkusaanee nañ ma defaral sama jàkke ji ñuy wax Daru Xuddoos ci kanam. Ñiy jàng alxuraan ji nañ ko jàng, ñiy defar nag yi nañ ko def. Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mennum sa maam soxna Faati Sa Jóob la dugal ci bàmmeel te moo ko digoon. Dafa mos a tawat tawat ju métti, ñëpp jaaxle ci ku baax ki. Ba muy bind xasida ak Matlabu Sifaa yi, da doon dicté ki ko doon bind, sëriñ bi di wax muy bind. Sa maam soxna Faati Sa Jóob a ko toggalub laax ba ca sëriñ ba barkeeloo ba noppi, ni ko sama ndey soxna Faati Sa Jóob, loo bëgg? Nee na ba laax ba yegsi, nee da koo fekk ci aw bayit: wa astaki ilayhima min ad-darar xat masani hatta arani muxtadar. Nee na foo fii la laax ba sottee. Li may wax am na firnde. Ba mu ca xéwloo ba noppi, ni ko loo bëgg? Mu ni ko man bàmmeel rek laa ragal. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ni ko sama waajur bu baax wi, xanaa bu ma la ci defee sa xol dana seet. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko maa lay def ci bàmmeel. Dem na fi Gabon, dem fi Mayomba, dem na fi Gànnaar, ñëw fi Ceyeen Jolof. Baatu 1907 ci la doog a woolu sa maam soxna Faati Si Jóob, turandoo soxna Faati mii. Nee na mu ni dig ba jot na, ñëw wuy si, mu def ko ci bàmmeel. Sa maam soxna Faati Si Jóob a ko am. Moo tax maam Thierno Birahim am na bis boo xam daa dox wut si Serigne Touba. Sa maam Birahim Faati Se mi ci pencum boppam, Njage mi ci njum, Matar mi ci kokki, Masamba gàdd ndaag ndaag ak Marema ak xërëg pend bu ye bis daa jot muy dox wut si Serigne Touba. Serigne bi daan naa cëm Thierno Birahim mii, ni ko yow de sa fay sa liggéeyal, liggéey bi nga ma liggéeyal xajul ci àddina, waaye nag loo fi gis yow Thierno tey ak ëllëg ak booba añub liggéeyub soxna Faati Jóob. Thierno, yow bu ñu demee yow mal xiyaam ngay soog a añ, te ku la xam sax dana añ te dana gañ. Bisub keroog yow rek a fay soli médaille, yaay def ma toog mag sama ndey ak sama baay. Thierno Birahim sama ma ko am. Noo ngi lay ñaanal Mbàkke, barkeb soxna Faati Si Jóob, yàlla bu la ci kenn ëppale. Sa mbokk mii nga tuddee bis bi nag, way juróom bu baax wa soxna mooy bintu Xadim Rasul, boo ko waxtaanee waxtaanee nga soxna May ci kër Serigne Cheikh Awa Balla. Ba mu ñëwee neewul kii fi nekk di Serigne Modou Awa Balla ma fekk si ko, sama baay defal baayam lépp, waaye da koo topp def ko léppam. Waaye Serigne Modou daana wax ni soxna moom yi bu tàllalee loxoom, man sëñ Modou Awa Balla bu ma cay teg damay jàpp ni ci loxob sëñ Touba rek laa koy teg. 1954 sëñ Modou Awa Balla day sancub dëkk, war a wut tur wi, daal ni soxna mooy bintu Xaadim Rasul yaay tànn tur wi. Soxna moom mi dugg xalwa génn ni ko sama baay Serigne Touba nee na nañ ko tuddee Sarsara. Inna la si naa ila Sarsara xat xasadu siyaaratin faaraxu daaray ni aw saara. Boo doon diir jam nga kii nga tuddee bis bi mooy yoon wi. Kii fi xalifa maam Thierno Birahim tey, Serigne Bassirou Anta Niang, 1921 peste bi daa ñëw, ngoy juróom teel a làqu. Serigne Alamine Niang, Serigne Touba woolu njabootam, soxna Anta Niang mii lay jël tey jox soxna Fat Sylla Libaas sa maam, ni nag ma ko yaral, jàngalal ma ko, tarbiyal ma ko, ndax daa am lu ma bëgg ci moom. Bis ñëw ma am 17 at, muy nañ ma ko jëlal yutal ma ko Thierno Birahim, moo jur xalifa maam Thierno Birahim tey. Sa maam yàgg naa liggéey, yàgg naa am ndam, ku xool sa jëmm gis ko, waaye sa wajur bu baax ba Serigne Cheikhouna yàqu ko. Yàlla yàlla guddal fan wi te wéral cër yi. Maa ngi jégalu bu baax ndax da doon ñaari kàddu moo tax ma xaw cee xaabaabal. Yow nag Mbàkke, damaa xam ni nga ma sampee. Man pay pay laa njëkk a téye micro bi nga jëlee bis bi tuddee sëñ Abdou Karim. Booba yàgg na, ay tout tànk lañ. Ma ñëw fii nga di ma teete, di ma dimbali, di ma taxaw, di ma niital sama làmp nag, di ma wax fi ngay jaar ba ma mën a moytu lu baree baree bari. Yàlla na nga yàgg, yàlla na nga wér.
Barkeb Cheikh Modou Makhtar ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Thierno Birahim sa maam, Yàlla bu ci kenn ëppale, waaye Yàlla na nga ko bokk ak sa mbokk yépp. Kàddu gaa ngi noonu Mbàkke, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu ci turu waa dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ne ñu ngi lay nuyu ci turu waa dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ah, sëñ bi de Mbàkke, noonu mënuñu ko fay, ndax lim ñu defal de, wax dëgg Yàlla, kenn defaluñu.
Baay ba ne Mbàkke, ñun de mënuñu loo fay, ndax li nga nu defal làmmiñ mënu koo tudd.
La la sa baay andi woon, nun de rëccu wuñ ko, wax dëgg Yàlla.
Ne la la fa sa waajur wu tedd wa indee woon, nun day mu rëccu wuñ ko.
Moom mi toog de, waajuram keroog.
Ne moom moom mi toog di Sëñ Moustapha, waajuram keroog.
Def na fi jëf ju rëy joo xam ne ci la ko ñëpp gën a jàppe.
Ne def na fii ci Paypay jëf ju rëy joo xam si ci la ko waa dëkk bi yëpp gën a jàppe.
Muy taalibe bi ba mu fi jëkkaam keroog bi mu nelawee.
Ne Ibrahima Mbengue mi fi njëkk am di taalibeem keroog ba mu nelawee.
Muy keroog année 75.
Muy 1975.
Sëriñ Basiiru Ñaŋ, bi ñu ko waajalee ba noppi.
Ne keroog kat Sëriñ Basiiru Ñaŋ, biñ ko waajalee ba pare, moo ko waroon a waajal jullee ko.
Sëñ Muxtaar dafa yónnee nañ ñu sama taalibe bi.
Ne Sëriñ Moxtaar Mbàkke dafa yónnee ni nañ ma indil sama taalibe bi.
Mu fekk fa sëñ Basiiru ca sedd ga ak ca sell ga.
Baay ba ne mu fekk nag Sëriñ Basiiru ca sell ga ak tedd ga.
Mu ni kon ndigal rek jëfe dong lañ koy def.
Mu ni ko Mbàkke, ndigal kat jëfe rek las koy def.
Ndaa dugg ca oto ba ànd ak ñoom.
Ne daa daal di dugg ca oto ba ànd ak ñoom.
Keroog ba ñu eggee Daaru Manaan.
Ne keroog kat ñun ba ñu ànd àggee Daaru Manaan.
Sëñ Modou Muxtaar Mbàkke da ko ni Ñang Mbaalu, lépp yaa koy def.
Ne Serigne Modou Mokhtar da koo delloo daal ni ko ñànkat lépp yaa koy def.
Ba Yàlla dogalee ba ñu rob ko ba noppi.
Ne ba Yàlla dogalee ñu rob ko ba noppi.
Ba saraxal ko ba bis ba delsi.
Ba saraxal ko ba bis ba delsi.
Sëñ bi dëggaat tànk yoon sëñ Modou Muxtaar.
Ne Serigne Modou Mokhtar dafa dëggaat ay tànkam ñëwaat Paypay.
Ni ko ñëwaat naa day sama daa ko sama nijaay Mbay Mbeng.
Ne fekkaat fi nijaayam Mbay Mbeng, daan ni ko sama daan ni ko ñëwaat na.
Ba mu leen jaalee ba noppi.
Ne ba mu leen jaalee ba noppi.
Mun ko man day amoon naa fa benn taalibe.
Daan ni ko man de amoon naa fi benn taalibe.
Waaye man xeebuma yéemuma, kenn ku nekk na yëkkati lu ma jox.
Waaye man nag xeebuma yéemuma, kenn ku nekk ni yëkkati lu ma jox ci njabootam.
Sama nijaay ni ko man sama yaram neexut.
Nee nijaay Mbay Mbeng daan ni ko man de Mbàkke sama yaram neexul.
Waaye nag nañ teg sa kër ma kër sama mag jële bàyyi Latir Mbeng.
Waaye nañu dem ci sama kër mag Latir Mbeng.
Keroog la mag ñi xaaju, kenn ku ne jox ko la mu ko jox.
Ne keroog la mag ñi xaaju, kenn ku nekk jël lenn ci sa njaboot jox ko.
Ba tubaarakàlla léegi maanaam dëkk bi kenn ëpp leen fii taalibe.
Ne ba tubaarkàlla dëkk bi kenn ëpp ko fi ay taalibe.
Yow it mu ñëw sampale fii ba nga jóge ca jàngu ba.
Ne Mbàkke yow it ba nga jógee ca jàng ba mu ñëw dël la Paypay.
Ba nga ñëwee nga ne xawma murit, xawma tijaan, xawma xaadir.
Ne Mbàkke ba nga dikkee genn kàddu rek nga yëkkati mooy xàmmeewu ma tiijaan ak murit, xàmmeewu ma ki dëkk Paypay, man daal jullit bi laa xam.
Ñëw naa dëkk si ak yéen, jox naa leen sama bopp.
Ñëw naa dëkk ak yéen, jox naa leen sama bopp.
Moom ndong lañ ko jàppe Mbàkke Balla.
Mbàkke say baay ba la ne loolu rek lañ la jàppe.
Te it xam naa ne foo loolee nga ci nga teg sa tànk bii.
Ne ca wax joojee nga waxoon it ba léegi ci nga teg sa tànk bi.
Kon nag dëkk bii, muy góor muy jigéen, ñëpp ngi lay delloo ak cant.
Ne kon nag dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi lay delloo ak cant.
Ah, man nag damaa mënut a wax ci mbooloo Mbàkke, sant nañ la ba sant fu mu yem.
Ne moom kat dafa mun da wax ci mbooloo, sant nañ la ba fa sant yem.
Waaw, di la ñaanal Yàlla defal la fan gudd ak wér-gu-yaram.
Ne ñi ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Defal la ko, def ko sunu njaboot, defal ko mboolem dëkk bi ak mboolem tund wi.
Defal la ko, defal ko ak sa njaboot ak mboolem dëkk bi ak tund wi.
Jógee ñoo ngi sant waa tund wi yëpp.
Ne ñi ngi sant waa tund wi yëpp.
Ndax kenn ku ne kenn ñëw nañ ci dëkk bi.
Ndax tund wi nit baawu ko na fu ne ñëw ci dëkk bi.
Kenn ku ne andi nga teraanga.
Ne ku nekk indi nga fi teraanga.
Mboolem ñi dëkk yi ñu war fa fi dëkk nekk.
Ne mboolem dëkk yi ñu wër kenn ku nekk.
Bu ma limee damay juum.
Ne bu limee nag day juum.
Waaye kenn ku ne indi na leetar mbaa mu indi ay njukkal.
Waaye kenn ku nekk indi nga ab leetar mbaa nga indi ay teraanga.
Kon Mbàkke Balla, ñoo ngi lay sant, ñaan Yàlla nga fi yàgg.
Ne Mbàkke ñi ngi lay sant di la ñaanal Yàlla nga fi yàgg.
Ñu bokk fi nekk di ko jëflante.
Ñu bokk fi nekk di ko jëflante.
Suñu xol sedd na guy, Mbàkke Balla.
Mbàkke ne suñu xol sedd na guy.
Kon nag ñoo ngi lay nuyu tur dëkk bi yëpp.
Ne kon nag ñu ngi lay nuyu ci turu dëkk bi yëpp.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaat. Jërëjëf Mbeng. Jërëjëf Mbeng. Sëriñ bi Baye Diop Seck dëkk Thiénaba moom la ñuy jox kaddu gi.
Ki jullit yi teew ci jotaay bi, ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyoo bi nga xamante ni moom la ñu islaam tànnal, muy jàmmi borom bi ak barkeem ak yiwam ak muccam ci jaam yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla làmb ko ku toog ci jotaay bi.
Ñëw nañ toog ci jotaay bi di njabootu Seexu Canaba, waaye di njabootu Seexul Xadim, di njabootu maam Sidi Aji Malik Si radiyallahu taala anhu ak maam Bu Kunta ak maam Limaamu ak maam Abdoulaye Niass ak ñiñ ko bokkal ñëpp. Ba këru diine yi mat, li tax ma tudde ko noonu, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax mbokk dëgg-dëgg mooy mbokku lislaam. Innamal muminuuna ixwatun fa aslixu bayna axwaykum wa taqullaha laalakum turxamuun. Loolu moo ñu lëkkale ñun ñëpp. Kenn ku ne ci ñun fa nga jóge ci sa maam, boo ci jóge woon sant sant wa nga sant tam te bokkoo ci lislaam, bokkatoo ci bokk gi. Kon ñun ak taalibe yi ak muxaddam yi ak seex yi ñoo bokk benn buum bu ñu lëkkale, tege ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëmee mi ci suñu borom. Suñu maam yi nag di ay jëwriñ ci yonent bi, doon ko liggéeyal ba kenn ku nekk mu cërale la cër bi mu la cërale tey. Ñu nekk ay làmp yu jóge ci ñoom di am ay meññet, moo tax nit ñi xeemeem loolu di ñu topp. Waaye kenn ku ne ci ñun, taalibe bi lay topp, ay tànk nga am mu am ko, nga ami loxo mu am ko, nga ami bët mu am ko, ngay sol mbubb mu di ko sol comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sunu borom moom moo def ca moom la ko soob, moo tax mu gën ñëpp. Ginnaaw bi mu fi jógee, saxaabatul kiram topp ci ñi nga xamante ni ñoo gën. Bañ fa jógee itam, sunu borom jël ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw saxaaba yi, muy nitu yàlla yi, te yàlla boole ci sunuy maam ak sunuy baay. Looloo tax nu nuy topp. Kon nu ngi ñaan yàlla, fi sunu maam yi ak sunu baay yi tegoon seen tànk ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañ fa teg sunu tànk ba keroog ñu leen di fekk. Di nuyu sëriñ Siidi bu baax, macha Allah, di ko ziyaar. Buñ ko nuyoo, njabootu maam Thierno Birahim ak maam Cheikh Awa Balla ak njabootu maam Serigne Touba, te Serigne Mountakha Mbacké tey nekk ca bopp ba, maam Thierno nekkal ko fii mu nekk ca bopp ba, di njabootu maam Cheikh Awa Balla. Ñu ngi leen di nuyu ñoom it, di leen ziyaara, di nuyu seen njaboot yépp, góor ak jigéen. Sëñ Siidi nag suñu wëllëre la, suñu doomu baay la, suñu xarit la, suñu soppe la, suñu am di jàmm la. Moog ñi mu bokkal sëñ Modou Makhtar ñëpp, mel ni sëñ Mahfous ak sëñ Xalil ak ñiñ ko bokkal ñëpp, sëñ Cheikh Assa ñoom, macha Allah, sëñ Jiili ñoom, ñoom ñëpp laa xam, ndax léegi yàlla dogal na jotaay bu ñu am, bu ma ca teewul rek nganta ma dab. Ñoom itam jotaay boo xamante ni am na Canaba, kenn du leen fa jiitu ak seeni teraanga ak seen teewaay bu rafet. Waaye yàlla dogal boole nu ak koo xamante ni waayjur la ci ñoom, muy sëriñ Omar Sy, di seen rakku waayjur. Ñoom ñëpp kenn du ko ci sàllalu, seen taalibe la, seen mbokkum waayjur la ci deret ak lépp, waaye Baye Omar rek lañuy lay dégg. Ñoom itam ñu sopp ko lool, di ko jàppale. Lu sëñ Omar xewle rek ñoo fay jiitu. Ku ñëw di nga fa fekk njabootu sëñ Modou Makhtar, booy dem bàyyi leen fa. Waaye ak nu sëñ Omar man di toll tam, nee na daf leen a naw, ndax ak teraanga ju ko suñ borom man di jox, su yoroon 10 ñu yor benn itam, ñoom seen xol àttan na xar seen benn boobu séddoo ko ak sëñ Omar ak njabootam ak lu mu man di xewle. Te loolu man doy naa ci seede, ndax waxtu bu seen teraanga di wàcc di ñëw ci sëñ Omar daf ma fay fekk. Yeneen këru diine yi ñu séqal kóllëre tam noonu. Kon ñoom mujjewuñ puso bi mu réer. Sëñ Modou Makhtar Mbacke nag di sunu waayjur, di seen waayjur. Kenn ku nekk ci ñun xam na ni mën nañ ni bu bokkul woon ci njabootu maam Maharam, tudduñu ko ci sëñ Touba, tudduñu ko ci maam Thierno, tudduñu ko ci maam Baye Cheikh, maam Cheikh Awa Balla tam, jom jim yoroon ak pas-pasam ak taxawaayam aku fitam, macha Allah, ak ndimbalul borom bi mu ko defaloon, su bokkul woon ci ñooñ ñëpp tam te taxawee nii mu taxawee, yàlla jox ko cër bi mu ko jox. Waaye nag alxuraan moo ni ñi nga xamante ni seen maam yi ak seen baay yi dañoo dund ci mbaax ba jeex ci tàkk, bu dee fukk benn fukk lañ defoon baax, yàlla yéege leen ci maqaama yu kawe. Ñoom ñoo ñu jóge ci ñoom, bu ñu defee benn, yàlla yéege leen ci kaw maqaama yooyu. Kon loolu sëñ Modou Makhtar mën na caa gën a amee loolu muy sens. Waaye njabootam gi mu bàyyi itam yeesuñu sëñ Modou Makhtar, nawle la leen defoon, waaye ñoom it def nañ ko nawle. Kenn déggul fu doomu sëñ Modou Makhtar defee naka su dul noonu wala mu wax ko. Man mag dégguma ko, gisuma ko. Nit nag lim xam rek lay seede. Kon sëñ Sidi, ñu ngi bég ci yow bu baax, yaa ngi ñi nga bokkal sëñ Modou Makhtar ak ñi nga bokkal maam Seexu, maam Cheikh Ahmad Bamba ñëpp. Sa baay Omar Si moo ni woon bu nu agsee fii te am ci kàddu, Seede yi ñu seede ci yéen, lu mu gàtt gàtt nañ ko seede ci yéen, te moom la wax tam nañ ko seede ci sëñ Mahfous ak ñim ko bokkal ñëpp. Ni ma booleel kàddu bisu sëñ Modou Mahfous ak bu sëñ Sidi, nga waxaale sëñ Modou Mahfous ni ko bisam ca Jurbel ak bisu sëñ Sidi beeg ñiñ ko bokkal ñëpp, kàddu gu ma ci sant kenn rek ñoom ñëpp laa ko boole, ndax ku ci ne taxawaay boobu nga am ci moom. Ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Asta bu baax, di sunu naataango, ñëw yëttali sëñ Sidi ci jotaay bi. Damaa bëggoon kàddu yëpp sax ñu ramassé ko muy kàddu doomu soxna yi teg ci loxoom, ndax lii kàddu yi teraanga la, waaye kenn ku waxoon ci ñun rek doy na sëkk, moo taxoon ma bëgg mu wax ko. Sëñ Moustapha, macha Allah. Kon ñu ngi sant jotaay bi bu baax, di gërëm ñëpp. Liñ fi bëgg a wax yëpp buñ ko fi waxee gën a yàggal jotaay bi, waaye kàddu yi ñu fi yëkkati doy na kàddu yi teraanga, doy na nu sëkk, regg nanu, suur nanu, macha Allah. Sëñ Sidi, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla may la wér, yàlla na Yàlla muccal la. Jotaay bii ngay taxawe, yàlla na nga ko taxawe lu ëpp 100 at yu ànd ak wér ak sago ak wërsëg wu yaatu, te Yàlla bàyyi la ak sa xel. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ku fi ñëw yàlla na Yàlla jéggal la, yàlla na ñëpp delluwaat ci jàmm. Bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo nuyoo lislaam, di sant sunu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ba ñu mën a fekke bis bu tedd bii, di sant Cheikh Ahmadou Bamba gannaaw bi ñu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun nag ñu ngi jóge ba Thiès, teewal fi Sëriñ Sidi, sa mbokk, sa xarit, sa lépp, muy Sëriñ Xaadim Lo Gaydel. Mu boole ñoo njabootu boppam gii ñëpp di ay jëwriñ, ku ne jiite mbooloo mu bari. Lim nañ leen léegi, sëñ Birane, sëñ Murit, ñoom ñëwoon nañ fi sax lu jëkk ñu ñuy ñëw, ak sëñ Badou Diatame ak Cheikh Arabi Diallo ak man mii di wax kàddu gi. Tey jii ca Thiès day bis boo xam ni liñ ci aj sëriñ bi ci ay bis bari lool, waaye yëpp daanaka dañ koo sëgg pour mën a gaaw fekk ci bis bi. Sëriñ bi soññ nañu 100 yoon, waaye yoon wi rek moo nu mënu téye. Sëriñ bi wax ne nañu teew, bu ñu teewee tamit nuyoo bi ak ndokkeel gi lépp ñu tàmbalee ko ci sëñ Xalilu Rahman mi nga xam ne mooy kilifa kër sëñ Modou Muxtaar. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal, di ñaan it suñu boroom yàggal ab taxawaayam ci seen kanam ci barke sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Sidi, sëriñ bi nee na mi ngi lay beral ak cant ak ab siyaar ak ndokkeel ci bis bii ak sarak yu baax yi nga ko àndal yépp ak bokki taalibe yi. Nee na moom la mu nekkee yow xam nga ko, ñaari fan yi yépp dafa jaabante diggante Poroxaan ak fii rek, nekk ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha, te mu xam ne yow rek mën nga koo taxawal ci bis bi, mën nga ko fi nekkal, ndax yaay moom mooy yow, yéen a bokk lépp, yéen a ko bokk, jarul détail, yéen a bokk lépp. Waaye mi ngi seereel mbooloo mi ni ku baax a ngi nii, ku gore ngi nii, ku dëggoo ngi nii, ku bëgg Sëriñ Tuubaa ngi nii, ku teg ci aw yoon mu ngi nii, muy Cheikh Sidi mi. Mboolem lu sëriñ bi di taxawal saa bu geesoo gis ko. Kon mu ngi koy seereel mbokk yi, di ko seereel mbokki taalibe yi, di wax nit sunu borom yàlla na la yàggal te wéral la. Lii Cheikh Mamadou Mahfouz doon wax léegi bokk na ci kàddu yu ma wax, te loolu jarul jaaraat, mooy taxawu woo taxawu sa wayjur ak bëgg goo ko bëggoon ak cofeel goo amoon ci moom ba amoo ci sago. Waaye nee na loo gis tey rek bu dee benn la junnee mu ngi ñëw ci kanam. Bi may ñëw loolu la ma waxoon ne ma naa ko seereel mbooloo mi. Tey tamit mi ngi seereel yépp it yow mii ko wax ci wetam nga, ndax saa boo ñëwee yaa ngi koy soññ, yaa ngi koy taxaw, yaa ngi seet lépp loo xam ne day doxal mbiram wala mu lu ko jëmale kanam, te loolu boroom xol bu rafet ak ku baax rek moo mën loolu. Kon nag nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ni mooy lépp ci àddina ji ak àllaaxira jën jëm, mu téyel la boppam.
Say mbir taxawu la ci saayir, taxawu la ci baatin. Kàddu yi daal mu gàtt mu guddul, loolu rek la woon. Li ci des nag nañ ko lepp ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbooloo mi, asalaamu aleykum. Waaw kañ, fa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw ruduha. Sëriñ bi, li ñuy njëkk a def mooy jéggulu. Sëriñ Moustapha, yaag sëriñ Sidi, dañ leen di jéggulu ci kàddu gi ñu yëkkati. Li ko waral mooy sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy moo wax ni: wala yukathir indahu lkalaam walaw yakuna basital kalaama. Nee na ñii wooye seeni sëriñ, seeni kilifa, bu ñu toogee yëkkati fi ñoom kàddu, boo xamee la ngay wax jaaduwul, waxatuma laa nag boo xamul sax la ngay wax comme man. Kon maa ngi jégalu ci kàddu gi. Waaye sëriñ Sidi, ma lay wax ni lii rafet na trop. Sëñ Modou Mokhtar, damaa wax ni sëriñ Sidi, lii rafet na trop, doon na taaru nga dugg pay-pay yem fa sa waajur wa taxawoon, waaye dama ni dafa ñëw yokk. Wax naa ko démb ni ko sa waajur sëñ Maxtaar, bi mu ñëwee ci dëkk bi fii, dafee am ay mag, bu ca yemoon mu doy, waaye jamonoy dox ba mu jël la yow sëñ Sidi, dël la pay-pay, kon yokku na. Waaye ma wax ko ni ko yow it dangaa yokk. Sëriñ Moustapha, sa rakk ji di sa xarit di sa soppe, bi mu duggee pay-pay, waajuram dël ko fi, yamu ci, dafa génn pay-pay dugg ci gox bi. Firndeel ji mooy lii. Man nii di sa njaboot, Sëriñ Sidi jël ma, sopp ma lool, waaye maa ko raw. Ma di la firndeel ni la nit a ngi nii koo xamante ni si la arab ba waxoon rek a nekk ci moom sëriñ bi: laysa al fatah man yaqulu kaana abi, walakin al fatah sëñ bi man yakunu ha anasa. Bu la neexoon di fëgg sa dënn ni Seex Muxtaara ma jur, waaye defoo ko, dangaa wóole fulla ak ngor ak jom ba boo daagoo ci mbedd mi ñu xam ni sëñ Muxtaar ay sa wajur. Kon sëriñ bi, foofu la ñuy tënk suñu kàddu, du ñu guddal. Li may wax daal mooy biir na ma ni sa xol dana sedd ci jaxasoo gi ñu jaxoog sëñ Sidi, jaxasoog sëñ Sidi, ndax ñang yow doo xatal, ku yaatal rek nga bëgg. Ñoo ngi sant di gërëm. Mi ngi ànd ak rakkam sëñ Abdul Aziz ñang, ma nga nee toog, waaye bi ma ko nee ci kaw dañu ma sëriñ Moustapha doy na fa. Jërëjëf, ngeen jéggal ñu, wasalaam.
Bismillahi, alhamdulillah, wasalaamaani ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di jiital ci nuyoo bi sama soppe, sama rakk, sama dëkkandoo, mënuma wax ci moom xanaa ma soppi ko ñaan, mu di Sëriñ Siidi. La shakka, amul sikk ci ni Yàlla nangul na maamam lépp lu mu ko ñaan. Ah, sikk newu ci.
Bayit ba ca Sindiidi wala abiyaat lu bari ci bayit ca Sindiidi, yal na ko Yàlla defal. Waaye na ca jiitu: tawil lana umrana, sahih lana badana, wahab lana rushda wa tawfiqa yallahu. Sëriñ Sidi, yal na la ko Yàlla defal. Gudd fan ak wér, yal na la ko Yàlla defal. Bâche mën nañ ko louer, chaise mën nañ ko louer, mais nit kenn du ko louer. Ñii fi teew, sa jikkoo leen fi tax a toog, kenn yàkkamtiwul. Waxkat ba dafa ni: ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum, fa taalama staabada al insaanu ixsaanu. Rafetalal jëme ci ñépp, Yàlla defal na la ko. Soo ko defee, ñu jël li gën a cher ci ñoom jox la ko, te mooy dañ lay jox seen xol. Nit ki nag, bu xolam ñëwee mu jox la ko, léppam ñëw na. Waaye bu léppam ñëwee te joxu la xolam, joxu la dara. Fii nag, ku fi ñëw ci jëmmu ak xol la ñu ñëwee, tabaarakallah. Sëriñ Sidi, yal na Yàlla guddal sa fante, may la wér. Bu Sëriñ Muhammadul Muxtaar dellu si woon jamono, doo jekkal toogaay. Li may wax, dama ko dund ak moom te yàggu ko dund ak moom. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy dafay ñëw Ngajaga, ñu gàttandoo ko ci station bi nekk Ngaay. Bi ñu ñëwee, Sëriñ Mouhamadul Muxtaar defanteeg moom ni mu defantoog Seydi Mouhamadul Mahfouz ci station bi ci Ngaay, Total bi boobu moom rekk a fa nekk. Sëriñ bi ne ko: "Sëriñ Mouhamadul Muxtaar de, xanaa da nga war dugg ci sama oto, ma dugg ci sa oto." Nii la ñu def ba dugg ci biir Ngajaga. Sëriñ Cheikh dugg ci oto sëñ Mouhamadul Muxtaar, Seydi Mouhamadul Muxtaar dugg ci oto Sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Waaye lii lu ko gën a rafet, man maa ko dund ba tey. Am na jamono yoo xam ni une fois par semaine lay sangu, te Daaru Marnaan lay sangoo. Bés ñu ñëw fa sangu, fóot, weer yére yi ci kaw ñag bi. Ñag du liiñ, mais ñag lañ ko weer. Ah, di xaar mu wow, ñu weri, ñu dellu Fass Touré jàngi. Ñu ni waa suñu xiif bu metti bi, te ñu dem ci Mam Cheikh Awa Balla ziyaara ko. Bi ñu ñëwee, Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, ay doomam a nga ca woon. Mu ni: "Sëriñ Habib, noo sant?" Mu ni: "Si." "Noo tudd?" "Habib." "Kuy sa baay?" "Alaaji Abdu." Mu di ko def ba 10 nit ak nangam ñépp mat. Mu ni: "Yéen ñii de, daara ja boolewu leen." Sëriñ, li ma lay wax nii am na diir booba sunu wayjur gëw ma ni denc na soxna, mu di Seydi Mouhamadul Mahfouz. Mu ni: "Mahfouz." Mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Yóbbu leen." Sëriñ Mahfouz indil ñu añ, muy ceebu jën ak njar, nañ ma baal, njar mu neex. Fekk 6 mois, 6 mois man lekkuma ceeb. Mais Fass tolloon naa fa jamono yoo xam ni gerte lay añee, moom lay reere. Benn pêcheuru coopérative, nañ ma baal, dañ daan def bu guddee ñu dem tëb ñag bi. Man booba dégg duma jam, dugg ci biir, tibbu gerte, gas ay pax, suul ko ci gerte gi. Kat guddi ba guddi lañ koy sulli. Boo sullee lekk ci guddi gi, li des boo xëyee nga añ ci wala nga ndékki ci. Waaye sëriñ bi woo sëñ Mouhamadul Mahfouz ne ko: "Yóbbul gan ñi." Tabaarakallahu, keroog añ bam ñu tegal. Sëñ Mahfouz, maa ngi lay xool. Sëñ Mahfouz yàgg na gentleman la.
Gis nga bi ñuy denc maam Thierno Saïdou Nourou Tall, booba karaw gi tabarakallahu. Sëriñ anamu ah, ku nuru sa waajur wàcc nga. Booba sëñ Mouhamadul Mahfouz turandoom waajuram am ñu may kobas ni ma kii ku ko jur ci waa kër Alaaji Abdu yi, déedéet, ku ko jur ci waa kër Alaaji Maalik yi. Man leen Alaaji Abdu. Ñu ni ma num tudd? Ma ni Mouhamadul Mahfouz. Booba ñi ngi denc Thierno Saïdou Nourou Tall fii ci avenue El Hadji Malick. Sëriñ bi, cofeel yàgg na dox sunu diggante. Yi ma lay wax daf ma marqué, ma bëgg ko dund ak yow, dund ko képp kuy njabootu maam Cheikh Awa Balla. Man duma tricher. Boo fi nekkee woon neneen itam damay ñëw yooruwaat dem. Man nay wax ci yow tey ba suba du jeex. Ku dolleeku xam nga, ku wàññeeku xam nga. Bi nga fi ñëwee am nañ ay nollent ci njub, ci tënku ci la nga war a tënku, parce que ñi ngi déglu message bi mi ngi jàll. Sa message ci te su ma ko waxee, gis nga, ahsin ila naasija du ahsin ilal muridiyina awi tijani. Fii tant bi boo demee am nañu fi bokkul ci diine l'islam te ñi ngi ci tant bi. Kon ahsin ila naasi jaa ko waral. Man nag du ma weddi sama bopp. Gis nga lu ma lay ñaanal, yal na la Yàlla may fan wu gudd ak wér. Sëriñ bi, alhamdulillah, nga jël suñu nuyoo jottulul ñu ko sëriñ Xaliil. Taw bu góor ci kër bu bàyyi nekkatul mooy bàyyi, taw bu jigéen ci kër buñ gisatul ndey mooy ndey. Al aqul kabiri bi manzilatil abi, waaye al uxtul kabira bi manzilatil umm. Kon ba mag ña demuñu, dara demul. Laa xarwa, laa xarwa, ku ko xool bu dul melo wi ngeen jëflante sax, boo ko xoolee sa xel dem ci sunu wayjur. Man dama ñëw fekk ko fii, booba ñi ngi bind, ñu ni Moustapha bu sëñ Bachiru Ñang mu taf ma ci boppam, ñaan ñaan, tabaarakallaahu. Gis nga nitu Yàlla bu nammee yéeg, il faut que am fu ko Yàlla jaarale. Sëñ Maxtaar loolu ak yéeg la woon ci moom de, ay maratib la ak i darajaat. Alhamdulillah, guddi na sëriñ bi, ñi ngi ñaan Yàlla ba déwén ak jàmm, Yàlla nañ ko fekkee waat. Man sama xol dafa fees, li ma ubbee lay tëjee. Lu ne mën nga ko luye ba mu des ay nit, nit kenn du ko luye, waaye ku fi ñëw xol la fi ñëwee ak jëmmam, tabaarakallaahu. Lii rek mooy kàddu yi. Di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, yal na ko Yàlla yàggal te may ko wér, yal na ko Yàlla yàggal te may ko wér. Serigne Khalil mi nekk ci kanam njaboot gi, yal na ko Yàlla yàggal te may ko wér. Ba déwén ak jàmm incha allah. Bëggoon naa la tooñ nag ci soxna Fat Sey, soxna maam Fati, jërëjëf. Sëriñ bi ëppalewu leen ma ci, sama wayjur la, tabaarakallaahu, sama wayjur la. Alaaji Abdu daan na wax ni nodd gi bu jéggee raay bi jëm si koñ jàkka, Sëriñ Cheikh Awa Balla ñëw na. Noddu la daan yëgi ni ñëw na Tiwaawan. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Sëriñ bi, sëriñ Mahfouz joxati nañu bind. Bokk yi, booloo jot na, booloo jot na te dund fii aljanna bala noo dem. Lii mu def, mais àjjana ju ñu demagul la nag. Yal na sax ku ni melul, yal na nga ni mel. Hada wa billahi tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf.
Waaw, guddi na nag. Ñu sof ci kàddu yi sëñ Moustapha yi rek. Maa ngi jégalu sama mbokk yi nga xam ne màggale sëñ bi mu àggale rek ñëpp dem, incha allah damay àggale. Waaw, mooy sant sof ci kàddu yi sëñ Moustapha ñu ngi, ndax day kilifa ak jataay bi wuutu fi sëriñ Xalilu Rahman Mbakke. Bu fi sëñ Xalil toogee mooy kilifaam.
Ndax sëñ Bassirou Ñang waajuram ak sëñ Modou Mokhtar ñoo bokk Seex Awa Balla. Kon looloo tax sëñ Mahfous nga àggal kàddu ci turu sëñ Xalil, ma ne nanu tëjal jataay bi, ma sant ñëpp. Waaye sama cant nag dama koy tàmbalee ci sama bokk yi ma fekk ñëpp te sant Mbàkke, di ko toftal ci ñi nga xam ne ñoom laa woowoon ci bis bi te mbuy si ma, di ay doomi kilifa te ñëpp ñu lim leen fi. Waaye ci biir mbooloo mi ak ci biir jotaay bi, sama waa kër ndey dañ fee nekk, di soxna Amuy Baabu Mbenda, ànd ak soxna Daba Ndaw ak soxna Yaasin ak soxna Saasi Jóob ak sama yaay soxna Ami Fall. Xam naa ni mu bindee délégation yi moo tax booba léegi jaaruñu ci lim leen. Kii toog ci sama wet sama waajuru jigéen la, Alaaji Ndaama Fall mi ma parrainé bés bi, moom mii moo ko fi teewal. Cër bu ma ca joxit moom mii tax, ndax jëfam ci kër sëñ Modou Mokhtar. Soxna Awa Fall mii sama waajuru jigéen la, moo fi toogal soxna Fat Ndiaye mee ci biir ak soxna Yaxam Mbodj ak soxna Fat Dieng ak sama jigéen ñi toog ñëpp. Soxna Asu Gaawan toogal fi sëñ Seex moom sëñ Moustapha Massamba. Cant gi damaa bëgg a nekk buñ toppatoo gan ñi ban xewlu ba ma dellu si ci baas bi, ma jaaraat ci tur yëpp, sant ñëpp, sant waa dëkk bi, sant mbokk yi. Waaye cérémonie bi yàgg na te guddi na, te waa dëkk bi ak taalibe yi damaa bëgg buñ reeree ba pare, buñ demee ba mu gudd, ñu dellu ci baas bi, déglu sëñ Mor Madina Sëy ak Mor Gueye Lambaay, ñu fanaane jàng ba bët set. Di sant délégation sëñ Xaadim Lo Gaydel, bërki démb la fi yónnee, indi fi ndawal, indi fi enveloppe bu defal màggal gi. Sëñ Mour Mahfous teraangam ñëw na fi, sama jarbaat Xaadim Buso teraangam ñëw na fi, sama mbokk yi ñëpp la fi seen teraanga ñëw. Loolu laay jàllale, dafa guddi te ma bëgg ñu jaar ci baas bi xewlu, ñi nga xam ne ñooy gan ñi yeewi ko. Bu ñu demee nag ba toog ba tàmbali jàng yi, daan defaraat liste bi, tudd ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, ndax yoon wi metti na te képp ku fi jaar ba ñëw sam xel a ngi ci dellu te dellu gu neexut. Di sant soxna Moomi Kebe, kenn jiituwu ko fi, teraanga ju bari la fi indi. Di sant ministre Moustapha Ba, yónnee na ndaw ci man. Alaaji Omar Yum, bërki démb ñooy wax ba mu guddi lool, indi na fi teraanga. Abdoulaye Daouda Diallo, ba biig maa ngi jokkoo ak doomam. Maître Alaaji Diouf, kii ci kaw sama mag la, soxnaama, soxnaam di soxna Yacine Fall, yónnee na fi. Tanor Candeele Sidi Fall mi yor élection yi, kenn ku nekk xam na ne bisu tey bi xat na ci ñoom, yónnee na fi ay teraanga. Mamadou Kassé bu Sicap yónnee na ma ay teraanga. Moustapha Guèye bi nga xam ne moo yor université Bambey, léegi la fi jóge ànd ak sëñ Mourou Mahfous. Moustapha Sylla, maire Niakhène, ñëw na fi. Maire Ndiaw Thiam ñëwoon na fi. Djibril Mbaye gis naa ko fi. Abdou Cissé moo ànd ak soxna Maam Dior Mbacke, jóglu ci directeur hôpital Seexul Xaddim Touba. Maam Dior di sama rak, nekk fa ak ñoom. Damay bañ kàddu yu gudd ndax jotaay bi yàgg na te naroo dellusiwaat ci baas bi. Soxna Maam Fatimi bu fi toogee, toogal na fi njaboot sëñ Modou Mokhtar yëpp. Soxna Fat Sey ak i bokkam ñu jóge Mbuur, ñëpp ngi fi. Alaaji Omar Si yabal leen fi. Soxna sëñ Baye Diop Seck moo fi teewal Alaaji Omar Si, yor kàddu waa Canaba. Di sant délégation bi ànd ak sëñ Modou Awa Balla, mais di sëñ Modou Seexuna moom sëñ Seexuna. Di sant sama mag jële nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane Diouf. Li fi ñëw ci mbooloo mënta jaar ci sama làmmiñ, ndax ñu ci bari bari doon bind, mbooloo mi doon na bari ba nga xam ne, mbokk yi doon na bari ba nga xam ne duñ mën a teewlu bind gi, te ñu ci baree bari tey jii leen mën a gis mbokk yi, tey jii leen mës a gis mbokk yooyu ci Paypay. Lii nag beneen phase la ci ni ma bëggee organiser màggalu Paypay. Kon yéen waa Paypay ak njaboot gi, fédération Almanaan bi nga xam ne Bekkaay Njaay laa teg ci kanam ak mboolem section yi, bu ñëwee ci baas bi danaa lim ñëpp, lim daayira yëpp, lim délégation yëpp, lim addiye yëpp, sant leen, gërëm leen, jox leen ndigal. Ndax am na ndigal loo xam ne bëgg naa ko jox mboolem koo xam ne sama borom boole na ma ak moom te ngay déglu sama ndigal. Ba buñ jàngee ba fajar, incha Allah, ne ko ñëpp teewee, jëwriñ yëpp nañ toog fanaan ba bët set, ñu ñaanal leen, yeewi leen. Ab taalibe du yàkkamti ndigal, du yàkkamtee dem. Jamono yi léegi taalibe bu ci amul takkoo, lu mu sori sori da nga fa dem, da nga fa fanaan. At mi benn yoon nañ leen di woo. Bu leen woo benn yoon, léeg-léeg seen takkooy jaral par weer, war nañ leen ko jaral par at. Toog.
Leen fanaan ci dëkk bi, mu wax ak yéen sama soxla, wax yéen, digal leen ci sëñ Tuubaa, tere leen ci li ma leen war a tere, digal leen li ma war a digal, lépp jaar ci lislaam, jox leen digal ngeen dellu ba déwén ak jàmm. Ku ci yaakaar ne sa kër boo fa jógee dara sikk fa, yàlla na la fa sëñ Tuubaa wuutu ba dara du fa sikk. Baas bi nag, képp koo xam ne da ngaa nekk ci dëkku pay-pay te nga xam ne maanaam jàpp def nga ma kilifa, buñ xéewaloo ba génn ba ma woote na ma ñëpp fekk si fii, ñu déglu jàngkat yi la ñuy waxtaan ak ñoom, ñu waxtaanee ko ak ñoom ba déwén ak jàmm. Maa ngi ñaan nag buñ jógee jaar nii, ñu may kilifa yi ñu àgg ci biir, ñi mën a xéewal xéewlu daal di yeewe ko, ndax guddi na te kenn bañ leen a lëjal, kenn bañ leen a sonal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.
Kon jërëjëf Mbacke. Nañu may kilifa yi yoonu ñu
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.